Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek Pape Malick Ndour mi nga xamante ne rek da dina yàq lu mel ni xamee nguur gu yees gi, ginnaaw nag ba kii di Ousmane Sonko rek defee woon ab conférence boobu. Les conférence da dinay jur réaction yu bëri niki démb ba nëga ni rek moom mi nga xamante ne rek moom mooy ilimaanu jëwrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag, conférence bi nga xamante ne rek doon na ko amal foofu ca Grand Théâtre, dañu ko organiser nekk Jeunesse Patriote du Sénégal. Ki nga xamante ne moom mooy Pape Malick Ndour nag daal dina ci indi rek ay grain de sel, moom ancien ministre de la justice, moom ancien ministre de la jeunesse, de l'emploi et de l'entrepreneuriat ci nguuru ko Macky Sall. Kii di Papa Malick Ndour nag daal di sànni xeer rek ñi nga xamante ne rek jamono ji ñoom ñoo nekk ci bopp nguur gi, sans mu tudd leen. Waaye nag daal dinay wax ne nag ci réew boo ci nekkee, li nga xamante ne rek moom mooy institution réew ma, li mu laaj rek mooy nga jëfee nag li nga xamante ne rek moom la ñu sant. Waaye nag di woote ab sëriñ ndugu mbeex mu nu mel nag dafay mel ni rek ñun daal dañoo manqué rek ay autorité ci biir réew mi. Di kat yi nga xamante ni rek daal dina koy fësal ci page Facebook am niki démb nag ci altine ji yemoo 10 fan ci weeru juin. Moom nag mu mel ni rek kuy ñaawal ne na nag dafa mel ni rek kii di Guillaume mi nga xamante ne rek ba mu gañee élection yi nag, au lieu que rek moom mu daal di def li nga xamante ne rek moom moo tax ñu tabb ko, dafa préféré dugg ci avion yi nag di def lu ko saf. Waaye nag bàyyi fi rek ab secrétaire d'État boo xamante ne rek ci wetu Bismarck la, mu daal di nag yor lépp loo xamante ne rek parti Afrique rawatina ouest. Waaye nag fàtte na rek yëf yi dafa mel ni rek dañ ko am loo xamante ne rek jox nañ ko ko te mu war cee jouer rôle bu am solo ci mbir mu nu mel. Nag la mu daal di gis rek mooy di nag ki nga xamante ne moom mooy Bismarck, moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di dem bay def ay action yoo xamante ne rek ci diggante justice la, jëmale ko nag ci Israël, te askan wi nag ña ngay sàkku rek ñu daal di nag wàññi rek njëgu mburu mi ak diwlin geek farine bi. Waaye Bismarck moom dafa daal di provoquer rek, fàtte na rek li nga xamante ne daal digge woon na ko ba ñu teg ko ci boppam nguur gi, daal dina koy fàtte. Mu nekk nag mbir moo xamante ne daal dina koy wax, mu daal di cay yokku ne nag ki nga xamante ne rek moom mooy autorité, bu fekkee mënuñu ko délégué wala moom ci boppam rek mënul leen, war na assumer li nga xamante ne rek moom moo tax ñu daal di koy teg. Moom nag nekkoon ancien coordonnateur bu programme des domaines agricoles communautaires di Prodac, daal dina yëkkati ay kàddu nee na Bismarck moom ci jëmi boppam rek yor na pouvoir yëpp. Waaye nag li nga xamante ne daal moom la ñu sàkku ci moom jarale ko nag moo di nag secrétaire d'état bi nga xamante ne rek jamono ji bu ko waxee classé le dossier mu classé, bu ko waxee tegal mu daal di teg. Nee na nag mbir mu nu mel daal doyul ñu benn yoon di daagu nag ci tapis rouge bi, mel ni rek da ngay ñaawal ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk nag ci opposition bi. Mel na ni rek yooyu la yëf indiwul benn yoon solution, ñoo ngi koy xaar rek mu daal di rek jëfee li nga xamante ne rek digge woon na ko ci élection présidentielle yi. Laataa ñu koy déglu nag, moom ci jëmmi boppam rek na bàyyi nag li nga xamante ne rek mu ngi koy yëkkati, mu mel ni ab saaga jëmale ko nag ci armée bi nga xamante ne rek ñu ngi toog nag ci ak ker di Pastef. Waaye nag moom ne na fàtte na sax moom ci jëmmi boppam rek dañoo daal di commencé woon opposé wu ca mbir mu nu mel. Dafa mel ni rek ab concurrence la, waaye nag VAR yaa ngi fi de. Bu fekkee attitude bu nu mel nag du ko xool, du ko ceytu, waaye nag na respecté majorité yi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko daal di fal. Te leer na naññ que ne état ci jëmmi boppam rek mënul dox sans autorité yi, wala autorité ci jëmmi boppam rek mënuñoo jël yenn yi nag délégué ko. Kon nag nañu assumer li nga xamante ne rek moom lañ leen fi tegee. Di kat bi nga xamante ne kii di Papa Malick Ndour daal dina koy yëkkati. Buzz Actu 221, li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek élimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag nekk premier ministre de la République bu Sénégal, ci conférence politique bi nga xamante ne rek doon na ko animé kii di Ousmane Sonko ni ki dimanche ba ñu génn, yem ak 9 fan ci weeru juin ci atum 2024, ginnaaw rek biñ ko jagle ne nag ndaw ñi, mu nekk mbir moo xamante ne daal ñu ci bëri daal dañoo jàpp ne rek yëf yi daal ay farce la, ndax nag premier ministre bi di Ousmane Sonko mel na ni daal yëfi boppam rek moom moo ko daal di ñor, li nga xamante ne rek moom lay jafe-jafe yu askan wi di dundee nag ñorul ko benn yoon. Déclaration yi nga xamante ne daal moom moo ko daal di def, moom moo daal di wane rek mbir mu nu mel, ginnaaw bu ñu gisee ne rek moom ci jëmmi boppam daal dafa mel ni rek dafa daal di tële, ndax nag mënut a assumer lii di responsabilité en tant que chef gouvernement. Menacé bi nga xamante ne rek Def na ko presse yi ak opposition bi, tuxu nag ci magistrat yi, day wane ne rek moom ci jëmmi boppam rek li nga xamante ne daal moom la ñu ko dénk mu ñeel nag suñu institution démocratie, dafa mel ni rek respecté wul ko ci débat public bi nga xamante ne rek daal dina koy def. Laaj bi samp moo di Ousmane Sonko nag lan la daal di ragal? Mu mel ni rek démarche bi nga xamante ne rek daal dinañ koy gis nag mu doxee ko nag depuis at yee ñu weesu, kii di Ousmane Sonko day continuer rek di téeñalaate ay nit, ndax nag dafay daal di lancé wu rek ci opération yi nga xamante ne rek dafay daal di tilimal kii di président de la République ba woon di Macky Sall ak gouvernement bi nga xamante ne rek ñoom ñoo fi nekkoon. Mu nekk action yoo xamante ne rek ne nañ daal li nga xamante ne daal moom la ko nekk di def moo nekk problème boppam, waaye nag la ñuy sàkku ci moom rek mooy mu daal di liggéey rek fexe saafara jafe-jafe yi nga xamante ne rek askan wi moom lay daal di dundee. Di kaddu yi kii di Omar Sow ne na nag tële bi nga xamante ne rek tële na ko moom la daal di xam, moo tax nag bilan bu positif moom mënu ko rek wax, waaye nag bàyyiwul benn yoon rek di wax ci ki nga xamante ne rek moo fi nekkoon président de la République. Mbir mu nu mel day wane ne rek kii di Ousmane Sonko nag des na mëtal rek ci wàllum politique, ndax nag responsabilité yi nga xamante ne rek war na ko jël faw mu jël ko, na bàyyi nag li nga xamante ne rek moom la nekk di wax. Ginnaaw bu mu tabbee nag fexe rek ba ñu votel kii di Bassirou Diomaye Faye ci bopp nguur gi nag muy diriger action gouvernement bi, li nga xamante ne daal yokku na ci projet bi nga xamante ne rek yàgg na koo wax, mu nekk mbir moo xamante ne rek lu leer loo xamante ne jot na ko jot nañu ci présenté. Mel na ni rek yëf yi daal ay léeboon ak luppeen la, ndax nag askanu Sénégal ci seen jëmmi bopp ñu ngi koy xaare ci diggéey tooy xepp yi nga xamante ne rek dige woon nañ ko, waaye mel na ni daal déception dëgg rek la ñu daal di am ci Ousmane Sonko. Ne nañ nag jot na rek moom ci jëmmi boppam mu bàyyi di foyer lii di politique bi te fexe rek concentré wu nag ci li nga xamante ne rek moom mooy liggéey bi ak fi ko askanu Sénégal di xaaree. Di kàddu yi nga xamante ne kii di Omar Sow daal dina koy yëkkati, ne na nag ma ngay woo Ousmane Sonko nag mu bàyyi rek desante bi te concentré wu nag ci li nga xamante ne rek moom moo tax ñu daal di koy fal, ndax sénégalais yi mérité nañ nag leadership boo xamante ne bu responsable lay doon, bu engagé, bu respecté politique, boo xamante ne rek dafay déem a def nag lépp luy développé rek réewam ak lépp loo xamante ne rek da koy protéger. Di kàddu yi nga xamante ne kii di Omar Sow daal dina koy yëkkati. Jërë di Buzz Actu 221, li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek Babacar Fall bu rajo Futurs Médias daal dina yëkkati kàddoom rek ci kàddu yi nga xamante ne ilimaanu jëwlin bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal di woon na ko yëkkati rek ci conférence politique bi nga xamante ne rek doon na ko amal niki samedi bi ñu dégg, niki dimanche bi ñu génn. Ki di Babacar Fall nag la mu daal di xam ne rek Ousmane Sonko daal na mu waxee daal dafa daal di wax ak arrogance, wax ak beew lool. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daal dina koy yëkkati niki démb nag ci altine. Kii di Adama Gaye ci micro RFM la mu daal di xam ne rek daal dinay indi nag xalaatam rek ci commentaire am. Bu ñu sukkandikoo ci journaliste bi, nee na Ousmane Sonko nag daal dinay wane nag ak beew dëgg rek bi mu jëlee kaddu foofa ca Grand Théâtre, ndax Ousmane Sonko ci jëmi boppam rek arrogant dëgg rek la daal di waxee, ndax la muy wax yëpp arrogance moom la ca daal di boole. Yëf yi nag mi ngi ko daal di xam ne niki démb, di kaddu yi nga xamante ne kii di Babacar Fall daal dina koy déclaré, nee na nag ci AVM li nga xamante ne daal jot nañu ko séddale ginnaaw bu ñu ko dalalee ci émission bi ñu duppee RFM matin niki démb ci altine ji yem ak 10 fan ci weeru juin nag, nee na daal mbir mi dafa mel ni rek mbir mu symbolique la, ginnaaw bu mu gisee action yi nga xamante ne rek moom ci jëmi boppam rek dafa bëgg a occuper lépp luy espace ak leadership politique. Kaddu yu nu mel nag le journaliste bi di Adama Gueye daal di dëggal ginnaaw bu mu ñëwaatee rek ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel élection yi, kii di Bassirou Diomaye Faye ci exil bi nga xamante ne rek defoon na ko niki ci diirub 5 ans foofa ca diwaan bu Égypte. Bu ñu sukkandikoo rek ba tey, ne na méthode yi nga xamante ne daal moom la Sonko di doxalee dafay fàttali mouvement de foule yi nga xamante ne rek dictateur yu bari rek doon nañ ko def ci réew bi di Europe ak Amérique latine. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.